Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le lundi 4 mars 2024, dellu soit ak yéen ci benn actualité bu gàtt. Xam ngeen ki nga xam ne moom la ñuy wax Soxna Ami Dia, te ñu jàppee woon ko ci wàllum force spéciale, te taxoon ne diir boobu ba léegi ñu tegoon ko loxo ci lii nga xam ne moom mooy les liens de la détention. Te jamono yi ñu génn mu amoon ay jafe-jafe wér gu yaram, mooy maanaam ay malaise yi nga xam ne dafa taxoon ba ñu génne ko ci kaso bi, yóbbu ko kër docteur pour ñu càmbar lii nga xam ne mooy wér gu yaramam. Tey Soxna Ami Dia may nañ ko lu ñuy wax liberté provisoire, ginnaaw bi ko état du Sénégal doon ko toppee wàllum force spéciale. Donc vague de décrispation bi nga xam ne moom la ñu wax ne moom la njiitum réew mi bëgg ci réew mi, mu ngi continuer di wéy jëm ci ñu ñuy duppee waa ex Pastef. Ñëw nag ci actualité géopolitique mondiale. Kii nga xam ne mooy Benjamin Netanyahu, xam ngeen ne ginnaaw bu mu amee moom tamit opération spéciale am bi nga xam ne lu ma 30 000 Palestiniens faatu nañ ci, te àdduna bi mu ngi fexee def lu nekk pour woñ loxoom ndax mu dakkal opération bi, waaye ba léegi antuwul. Waaye mer na ne dina def lu ñuy wax trêve ci koor bii nga xam ne ci lañ jëm, mooy maanaam Ramadan bii nga xam ne ci lañ jëm. Ñu ngi fexe ba woñ loxoom, waaye moom dafa am beneen jafe-jafe, ndaxte kii nga xam ne mooy wujjëm, ñu koy wax Benny Gantz, te crise bi tax ba ñoom ñaar ñu lëkkaloo ci benn gouvernement d'union nationale. Kooku tey dafa dem réewum Amérique, te bu mu demee réewum Amérique dina gis ak kii nga xam ne mooy Kamala Harris ak kii nga xam ne mooy Antony Blinken. Loolu nag merloo na Benjamin Netanyahu ba mu fut, ndaxte dañoo jàpp ne kii di Benny Gantz moom la Américains yi def comme interlocuteur, te moom moo jiitu ci sondage yi nga xam ne moom moo am ci réewum Israël yépp. Loolu nag ba mu amee nag, kii di Benjamin Netanyahu gis na mbir mi ne genre coup d'état lañ ko bëgg a def, mooy maanaam dañ ko bëgg a tegal ay ndëgg sërëx, ndaxte moom wax naa leen ne kenn mënu loon fexe ba woñ loxoom jëm ci opération spéciale bii nga xam ne mu ngi koy amal, malgré ñaawtee fii nga xam ne mu ngi am yépp, distribution d'aide bi nga xam ne tax na doomu aadama yu bëri faatu ci, ak ay mbir yu bëri yi nga xam ne ay ndaw ñu ngi dee, ay tout temps que ñu ngi dee ci parce que amuñu famine moo leen jot, mooy maanaam seen yaay amuñu soow, amuñu lu ñu lekk. Loolu yépp teewul mu dakkal opération spéciale bi. Waaye xam naa ne nag ak koor gi nga xam ne mu ngi ñëw, ak Américains yi pression bi nga xam ne ñu ngi koy def, ak réewum Qatar ak réewum Égypte ak réew yooyu yépp, dina fexe ba ñu defal trêve bi nga xam ne dina tax ba waa askanu Palestine am afiya, même bu dee période koor bi kese lay doon, ndaxte moom nee na foog mu yegg li yéeneem jaamaarloog ñi nga xam ne ñooy waa Hamas. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal kenn lu jàmm ak salaam. Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey la lundi 4 mars 2024, dellu soit ak yéen seen actualité géopolitique mondiale pour tëj xibaaru journée bi. Xam ngeen ne fii nga xam ne moom la ñuy wax Proche-Orient, kii nga xam ne mooy secrétaire à la défense bu réewum Amérique di Lloyd Austin dafa organisé woon benn coalition bu ñuy wax les Gardiens de la prospérité pour aar lépp li nga xam ne ay navire marchand lañ doon jaar ci waaxu mer Rouge boobu nga xam ne Houthis dañ leen amal ay song yu métti pour jàppale askanu Palestine yépp. Ginnaaw bi Israël amee ay song yi nga xam ne ay song yu métti la jëmale ko ci askanu bande Gaza, ci la Houthis yi jóg ne ñoom dañuy jàppale lii nga xam ne mooy askanu Palestine, rawatina ñaawteef yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci bande Gaza, ba dootuñu may benn navire marchand di jaar foofu noonu. Te xam ngeen ne mer Rouge moom moo yore 11% du trafic maritime mondial. Loolu tax na nag ba ay bateau yu bëri di détourner fii nga xam ne moom mooy mer Rouge noonu, di jaaree yoon yi nga xam ne moo gën a gudd. Loolu tax na ba ay njëg yu bëri commencé woon na yéeg ci àdduna bi. Américains yi nag, bu ñu defee lii nga xam ne mooy coalition pour jàmmarloog Houthis yi, lëkkaloo seeg réewum Grande-Bretagne bu Rishi Sunak ak Canada ak yeneen réewi arab, tey Houthis yi wàccee nañ benn bateau bu ñuy wax le Rubymar. Rubymar boobu noonu nag benn bateau vraquier la ba nga xam ne da daan yeb engrais bu bëree bëri, ndaxte ba muy suux yóbbaale na lu mot 20 000 tonnes d'engrais. Waaye loolu du mbir mi, ndaxte mbir mi mooy engrais bi dafa ànd nag lu ñuy wax sulfate d'ammonium, mu nekk benn produit toxique bi nga xam ne dina indi ay jeexital ci li ñuy wax Environnement bi, mooy maanaam dina yàq waaxu mer Rouge yooyu noonu. Tey sulfate d'ammonium boobu noonu bu duggee, dafay indee algues yi nga xam ne algues toxiques lañ, te dina dem ba laal li nga xam ne mooy jën yi nga xam ne wala environnement sous-marin bi nga xam ne mooy nekk ci mer Rouge. Te loolu encore nekkul beneen mbir mi, ndaxte gasoil bii nga xam ne wala fuel bii nga xam ne moo nekkoon ci bateau bi, loolu tamit mu ngi commencé di walangaan, di def lu ñuy wax catastrophe maritime majeure. Kon Houthis yi, seen xeex bii nga xam ne ñu ngi koy xeex lii nga xam ne moom mooy coalition internationale bi nga xam ne Amérique moo ko jiite, conséquence bi dafa mel ni ñoom tamit door nañ benn bal seen tànk, ndaxte géej boobu seen géej la, mer Rouge, ñoom ñoo ci ëppale wàll. Moo tax ñuy sox catastrophe maritime environnementale boobu nga xam ne créé nañ ko, dina yàq lépp li nga xam ne dafay jëm seen askan la muy dundee. Donc gis ngeen ne Proche-Orient, Américains yi ak seen coalition lépp mënuñu fexe ba gàntal lii nga xam ne mooy sàkkuteefu dëkk yu ndaw yi nga xam ne ñoom bu ñu nee déet, déet la, malgré puissance de feu bi nga xam ne réew Amérique am na ko yépp ak lëkkaloog Grande-Bretagne ak Canada ak ay yeneen réewu naar, mënuñu fexe ba dakkal songu Houthis yi. Tey Houthis yi wàccee nañ bateau bu ñuy wax le Rubymar, nekk un vraquier bi nga xam ne yeboon na lu mat 20 000 tonnes d'engrais ak lu ñuy wax sulfate d'ammonium, muy créé ci àdduna bi benn catastrophe maritime majeure. Leen bëggoon indil pour tëj xibaaru journée bi. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal kenn lu jàmm ak salaam.